Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk. Waaw, mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu. Dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné, bés cloche de notification bi ngir mën a jot bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bi nga xam ne sant nañ Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfalaat Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal Maulana Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu Borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp rek, suñu Borom yàggal leen fi ba liñ naan liggéeyal ko seen maam ja Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, ñu àggal ko niñ ko bëggee ci bàkk Serigne Touba. Di fas yéene nag yëgal mbokk taalibe yëpp li nga xam ne moom la ñuy waajal, muy rencontre générale Ahlu Café bi nga xamante ne bi dañ koy amal ci at mu jot, ñu koy amalee fee ci kër Cheikh ci seesu Ahlu Café. Ñu ciy woo nag mbooleem mbokk taalibe yëpp, mbooleem jullit fu waaye mën a nekk, ñu ngi la ciy woo. Bis bi nag ni ñu koy amalee mooy bu ñu xëyee suba danañ ko tàmbalee ci li nga xam ne moom mooy téere Yàlla bu tedd bi muy Alxuraanul Karim. Buñ noppee danañ ci teg durus xasida ci wàllum yàllu. Buñ noppee danañ yëkkati xasida yi ci wàllu kuréel ak ci wàllu rages. Danañ fa amal tamit lu mel ne ay cérémonie officielle, danañ ko amal ci li nga xam ne moom mooy rencontre bi, ay waxtaan yoo xamante ni bi dana soxal daara ji, wala ay waxtaan yoo xamante ni bi dana soxal Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba wala keneen ku mën a doon. Ak tamit danañ ci amal loo xamante ni bi ab ziar lañ koy amal penc pencum maak loolee nga xamante ni bi pencum Cheikh Ibrahima Fall la, nga xam ne ni fa la Cheikh Ibra wàcceeb liggéey. Nga xamante ni bi ñun waa Ahlu Café, waa kër Cheikh Ibrahima Fall, dañuy tuddee suñu bopp waa kër Cheikh Ibra. Kon nag yàlla na lu ñuy def lu nekk, bu ñu woowee ay mbokk taal ba ñëw, ñu ànd ak ñoom yóbbu leen ci bërëbu Cheikh Ibra ba. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Waaye liggéey bi moom bu ñu xëyee suba lay tàmbali 8 heures ba jëm fajar, incha Allah rabbi. Ki niñ ko waxee sànq, dana am ay samfal zikrullah lu ci mel ne wàllu samfal, dana am tamit zikrullah lu ci mel ne wàllu sikar comme xiini Baay Faal, waaye tamit njàngum kuréel, njàngum rages, loolu lépp danañ ko fa amal. Ñu ngi ciy woo nag mbooleem sang yëpp rek, mbooleem sang yëpp ñu ngi leen ciy woo: Sëriñ Mamor Mbacke, Sëriñ Mahmadan Mbacke, Sëriñ Xaarim Mbacke, Sëriñ Mahfous Mbacke. Lu ci mel tamit waa kër njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ku ci mel ne Sëriñ Ibrahima Fall moom sëriñ xalifa mi nga xam ne moom lañ dëkkal, ku ci am mel ne sëriñ Amdi, sëriñ Modou Kara Fall tamit moom ñu ko ciy woo, ak mboolem sang yëpp daal. Bu ñu limee xëy na danañ jum, waaye mbooleem koo xamante ni bi yaa ngi Njaareem, nga sant Fall wala nga sant Mbacke wala noo mën a sant te nga xamante ni bi sa maam seexoon na Sëriñ Tuubaa wala foo mën a nekk, ñu ngi lay woo tamit ci li nga xam ne moom moo di bis bi. Waaye tamit duñ bàyyi suñu jëwriñ boo xam ne wala suñu sëriñ, xëy na sax moom ci daara ji la bokk, mooy sëriñ Cheikhouna, nga xamante ne bi ni ñu koy waxee Sëriñ Tuubaa la ñuy xool ci moom, ndax sëriñ waajuram di Sëriñ Saliou Mbacke, Sëriñ Massamba rakku Sëriñ Tuubaa moo ko jur. Kon moom la ñuy jiital ci woote bi. Bu ko defee moom mooy jël ci woote bi, woote boole ko ak ñi nga xam ne mooy ay bokki sangam, ngi sant Mbacke, ngi sant Fall ñëpp. Loolu daal moom mooy bis bi nga xam ne ñu ngi koy amal, di ñaan Yàlla mu àggale ci ak jàmm rek ci bàkki Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëfati.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké, moom mi nga xamante ni moom mooy xalifa général kullu murit, di ci teg ki nga xamante ni moom mooy Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, nga xamante ni moom mooy xalifa général kullu Baye Fall. Di amaan mbégte ak contentement bu baax a baax, di leen yëgal bis bu màgg bi nga xamante ni Ahlu Café général ñu ngi koy amal fii ci Diourbel, di ko amal Diourbel ci quartier Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. 2 jours après Tabaski lañ koy amal saa su ne. Ñu ngi ciy woo bépp mbokk jullit, képp kuy jullit rek tey wax ashadu an laa ilaha illallah, ñu ngi la ciy woo, ñu ngi la ciy woo bu baax a baax a baax. Di wax ni képp koo xamante ni soppee Cheikh Ibra nga, ñu ngi lay woo ci bis boobu, ndax boo ci ñëwee dinañ la xamal lan mooy dëgg-dëgg Cheikh Ibra, lan moom mooy doxinu taalibe, lan mooy doxinu murit te ay ndaw di ko amal. Ni ko sunu jëwrin waxee sànq, jëwrin Basiru, danañ amal li nga xamante ni moom mooy ziyaare boo xamante ni dañ koy def fee ca Màkka Looy Lay. Kon képp koo xamante ni yaa ngi doon dégg Màkka Looy Lay te xamoo lan mooy Màkka Looy Lay wala Màkka Looy Lay nu mu mel, boo ñëwee ci rencontre boobu ñuy def 2 jours après Tabaski, dinañ la fa yóbbu nga ziyaare, mën a xam lan mooy dëgg-dëgg barab bi ak lan moo nekk fii ci Njaareem. Kon ñi ngi amaan mbégte bu baax a baax a baax tey tuubaat, di jégalu, di ñaan suñ borom yóbbu ñu ci ak jàmm rek ci barke borom Touba. Jërë ngeen jëf.
Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk. Waaw, mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu. Dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné, bés cloche de notification bi ngir mën a jot.